Ak taxawaay gu am solo ci foofee nga xam ne moom mooy Touba la Ousmane Sonko daal di yëkkati.
Li ma waxoon barka démb rek ci bi président de la République demee woon Touba, mooy cofeel gi sëñ Muntaxa yëkkati jëmale ko ci moom. Te cofeel ga mu teg ko ci yaram ak julliteem, te muy cofeel goo xam ne itam dañu ko séddoo ñoom ñaar, ku ne am ko ci sa morom. Mu nangul ko li mu doon kilifa, doonte ndaw la ci Sénégal. Loolu doon lu am solo lu ñépp rafetlu, mu rusloo détracteurs yi doon wax naan ñii ay salafiste lañ. Benn beneen bi ci des, xalifa, mooy li amoon ci président Diomaye moo am ci président Sonko. Et li ci gën a neex mooy président Sonko sax faf sëñ Muntaxa ci làmmañal boppam la waxeek moom. Ci làmmañal boppam la waxeek moom. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Nga gis sagesse bi am ci discours Ousmane Sonko. Doon doom ci kër gi, doon taalibe ci kër gi, doon njaboot ci kër gi, ba noppi am reconnaissance su importance su existence su kilifa diine ci Sénégal ak société sénégalaise. Ah, ana ñu doon wax naan mënuñu ko, gëmuñu sëriñ. Est-ce que ku xamul sëriñ, ku xamul traditionnellement ni ñuy waxee ak sëriñ, ku mën ku yàggut a fréquenter këru diine, est-ce que di nga mën a tenir xeeti discours? Parce que nag bul fàtte ni ëtt yooyu, ëttu kër diine yi, dañu am seen langage de dafa am ci teggin nu ñu fay waxee.
Nooy waxee.
Du ñëpp mën wax ci kanamu sëriñ de, dafa am ci teggin nu ñuy waxee ci kanamu kilifa diine.
Façon juum bu ne gis nañ ko de.
Ku yàggut a fréquenté nag, ku yàggut a fréquenté këru diine, ku yàggut a fréquenté kilifa diine, doo ko defee ni ko Diomaye defee ak Sonko. Benn beneen bi ci des, beneen xikma feeñaat fa. Non, man démb ah, yàgg naa xam ne nag wax dëgg Yàlla doomu sëñ Bachirou Mbacke Ibnu Seexul Xadim wàll yu la muy sëñ Muntaxa. Loolu moom xam nga yooyu kenn werantewu ci, kenn werantewul ci mayu Yàllaam, kenn werantewul ci nit ni mu nekkee nitu Yàlla, kenn werantewul ci xam-xam ba, kenn werantewul ci ni mu uufe Sénégal ak ni mu amee li yërmande ak laabiir. Mais nag démb dafa amaat li ñuy wax certification. Parce que date bi fa Ousmane Sonko dem, date bi fa Ousmane Sonko dem, même date boobu la fa Yewwi Askan Wi demoon, mu jox leen tàndarma. Ousmane Sonko fàttali ni ko démb.
Waaw, mu ngi koy wax.
Mu jox leen tàndarma ni leen Ousmane Sonko na dagg grève de la faim ba mu nekkoon te xam ne maa ngi koy bàyyi xel. Même date bi, bi mu ñëwaatee la ñu jël réew mi ci ñi fi nekkoon, mu nekk premier ministre du Sénégal. Maa ngi koy bàyyi xel la wax de. Te mu def li ñu ko digal. Ousmane Sonko def ko ni ko kilifa gi waxe woon. Loolu du rek dangay dégg wax bi, mais da ngay gis sagesse bi nekk ci biir, da ngay gis leer gi nekk ci biir. Et du Ousmane Sonko doom moo jëkk a nekk ci grève de la faim de, déedéet. Mais ni mu toll ci sëñ Muntaxa ba mu jël potu tàndarma, ubbi ko, génn ci tàndarma, ñaan ci Yàlla, dugalaat ko ci pot bi, ub ko, yónnee ko Ousmane Sonko, même date bi Ousmane Sonko toog ci kanamam. Boo ci amul loo ciy dégg ci ni Yàlla wutalee may-may yi, ma xam ne sa dégg-dégg sorewul. Et importance bi mu ko jox, mu toog waxtaan ak moom. Xalifa, affaire yi doo déglu doomu discours, mais da ngay jéem a comprendre message bi. Ak kii muy wax, kii di wax nii, est-ce que miin na place yu mel nii? Kii di wax, man démb xam nga boo tenir compte ci lëf, maanaam li ñuy wax xëfwatul jawaat. Aw naaru góor dong mooy fakkastalu ci course. Ku yàgg jël prix rek mooy fakkastalu ci course. C'est-à-dire que man réussir bi mu bëgg ci projet bi, bu Ousmane Sonko démb bi mu toogee di wax, dama ni tot. Xam nga tot boo toogee ci nen du toj. Ndax nit ñi ak yàqkat yi doon wax Que fonkul ñii nii ak nii. Li may doon xool mooy ban discours la Ousmane Sonko di tenir ci place bii, parce que place boobu dafa am waxin ak nu ñu fay waxee. Muy ëttu mouridisme ci kanamu xalif, dafa am méthode de communication. Kenn waxalu la, nga waxal sa bopp. Dama ñu tot toog concentré wu, mais dafa noppi laataa sang bi jël kàddu, ma tàccu, parce que dafa weddi ñu bëree bëri ci ñi ni woon fonk ñu kilifa diine, respecté wuñu kilifa diine, nangam nangam nangam. Man leen rus ngeen. Et même noonu bi mu toogee ci kanamu sëñ Bass, gis nga kàddu yu rafet yu ñuy wecc wante. C'est très normal. Et xam nga gouvernement def na engagement ci Touba. Léegi mu doon wax bu xew yi, léegi mu doon wax bu xew yi. Xam nga la moo tax mu nekk wax bu xew yi?
Ah oui.
Mooy fii benn gouvernement mënu fee nekk te du def engagement ci Touba. Touba, à part Dakar, mooy deuxième ville. Lépp luy témoin ci loo bëgg a def ci wàllu développement, ci wàllu yokkute, ci wàllu immobilier, ci wàllu leneen ak leneen, infrastructure, jëlal Touba def ko témoin. Parce que à part Dakar moo ëpp. Moo xam banque la, moo xam assurance la, moo xam commerce la, lépp à part Dakar, Touba nga ciy teg. Population bi comme noonu, Touba ni muy màggee gis nga ko. Donc Touba googu, état bu toog yow wóor na la ni obligation la ci yow nga fexe lépp luy souffrance Touba nga taxaw ci, lépp loo xam ne coono la ci ñuy màggale Touba nga taxaw ci. Donc président def na engagement Touba, loolu daanaka wax bu xewi la, parce que loolu obligation la. Fokk nga def engagement ci Touba, am yéene Touba. Bul fàtte ni Touba mu ngi soog a am ay problème ci wàllu inondation at yi la weesu, bi dëkk bi màggee màgg bu jéggi dayoo.
Sa daawuñ ko fa dégg quand même.
Parce que dëkk bu màgg màgg bu jéggi dayoo, xalifa, dañuy génn ay extension la. Xalifa, demal hôpitalu Touba bu bees bi, da ngay mel ni yow fi nga nekk du Touba. Demal Allié, nga topp tali bi mel ni kuy génn Allié. Man demoon naa fan yële, temps yële ci ginnaaw, ziyaare ji sama papa, sama baay, sëñ Moustapha mu Alaaji Baara, mu Alaaji Fàllu, sama xarit la. Chaque année ñooy ànd Touba, ñooy ànd Màkka di moins. Fokk ma dem nuyu ji ko, ziyaar ko, ñu naan fa ataaya, ma soo dem ñibbi. Sama baay la, sama sëriñ la. Du ma dem ziyaare ji ko, dem Allié. Mais da ngay daw biir Touba ba mel ni yow nekkatu Touba, nekkatu ci Sénégal.
Ndax ni mu kiiwee.
Ni mu soree ak ni mu yaatoo. Donc nag ci wàllu extension yi, logement yi, lotissement yi, dañoo fekk ay dex, dañoo fekk ay déeg, dañoo fekk aw ñuul. Yooyu yépp nag, dëkk bi moo gën a gaaw ni muy màggee assainissement bi. Donc impérativement dina am ay imprévu ci wàllu conséquence yu taw bi indi, parce que fi doon am déeg, bu tawaatee mu am déeg, fii ndox doon yàgg, bu tawaatee mu am ndox. Donc bu fekkee lotissement yi dafa devancer li nga xam ni mooy kii bi, mooy assainissement bi.
Assainissement.
Fokk mu am mu kii. Mais bul fàtte ni en 1998 wala 99, année yooyu, Touba mooy ville bi représenté woon Sénégal ca Istanbul ci bi ñuy waxtaanee dëkk yi gën a gaaw ni ñuy màggee te ànd ak ni jamono laaj ciw màggin.
Te xolo boobu ba léegi.
Discours ba fa jaaxaloon ñi nga xam ne li gënoon a yéeme mooy sëñ Moustapha Saliou. Muy jiite woon délégation wala bokk na ci ñi jiite woon délégation bi demoon Istanbul. Mais xalifa, man xawma discours boobu nu ñuy def ba amaat ko, discours sëñ Moustapha Saliou boobu defoon ci Istanbul. Mënoo gëm ni benn nitu daara bu jógee Touba ñëw Dakar, dugg avion dem Istanbul, moo def exposition bu toll nii. Te ci li mu sukkandiku mooy réalité ci ni ma Touba di màgge, réalité ci ni ñu sanc Touba, réalité ci li nga xam ni mooy mbindum Sëriñ Touba ci dëkk buy màgg. Loolu dong la jël, mu doon lu am valeur, mu dem présente ko Istanbul. Imagine dëkk boo xam ne ni ngay màggee dafa jaaxal sa waa réew, ba bi ñu woowee sa gouvernement pour ñu représenter ci dëkk bu gën a gaaw ni muy màggee te respecté norme màggin yi. Sénégal, Touba dong la ci amoon pour mu présenté ko. Kon xam nga dëkk boobu ni muy màggee gaaw na ñu 98.